Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Sénégal, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, macha Allah. Ma ne ñun nag, on vient de comprendre lan moo tax ñu yoroon nguur gi bëgguñu président Diomaye ak président Ousmane jël réew mi, bëgguñu woon waa Pastef jël réew mi. Ndekete ñun li ñu toog ci askan bi, li ñu toog yépp, dund gi cher, ah, ku feebar munoo faju, gisuñu alali réew mi, ah, gisuñu jëni réew mi, gisuñu ndawalu réew mi, gisuñu dara. Ndekete jamono yooyu am na un groupe, un petit groupe bu nga xamante ni ñooy séddoo alalu réew mi, di séddoo suuf si, di séddoo al xaalis bi. Mais comment se fait-il benn nit ñu naan la yow am nga ay 350 ay terrain, ay 600 terrain? Mais loolu à la fin, yéen loolu lan ngeen koy doyee? Lan 600 terrain nu ko nit di def? Waxuma la dara, ngeen jël suuf si jaay nit ñi doole, sàcc ko. Nga gis beneen Sénégalais bu nga xamante ni 1 mètre carré sax mënu koo am ca fa mu dëkk, 1 mètre carré. Yéen ngeen doon un groupe bu ndaw bëgg seddoo suufu si réew mi sépp, toog di xoolee bët. Yéen a baadoo la, billaay, yéen a baadoo la, yéen a ñàkk ngor. Yéen du ngeen sax ay nit. Parfois da ngay toog di xool, da ngay tiit, da nga naan mais lii ndekete kon lii yëpp am na ci réew mi. Yéen bu ngeen fi toogaatoon, da ngeen ñuy jàpp bu da ngeen ñuy jàpp jaam, def ñu ba buum ci baat dinu diri. Yéen da ngeen ñoo naroon a rey ñu dee, ngeen suul ñu ba pare di dund ci suñu kaw. Yéen lii ngeen ñu bëggaloon. Yéen a néeg, billaahi, yéen a néeg. Waaye benn affaire de dinaa leen ko xam: le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye, lépp lu fi waay sàcc ci suuf di nga ko delloo si, lépp lu fi waay sàcc ci alal, ci kàttanu Yàlla di nga ko delloo si. Koo xamante ni nag def nga ay prête-nom ba ñoom mun ñu cee jot, Yàlla na doon tooke ci sa njaboot ak yow sa bopp. Yàlla na doon tooke, Yàlla boo leen ko jariñoo. Wóor na Yàlla, li ngeen sàcc ci réew mi, buñ ci munta jot, Yàlla na ngeen ko fajoo ba di ngeen di génne àdduna. Yéen yéen a bon, yéen yéen a bon, yéen a néeg, yéen a soxor. Waaye nag xam nga fu ñu leen di muñee fu mu doon mooy le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye. Ils sont en train d'abattre un travail extraordinaire. Man li ma ci gën a marqué, depuis ban dalee def ba tey, ñu ngi poser des actes forts, mais dafa am acte bu ma ci marqué, muy le président Ousmane bi mu def, mooy moom mën na discerner li mu moom ak li mu bokk ak askan wi, alalu askan bi. Parce que le président Ousmane mooy le premier ministre du Sénégal di dem réunion bureau politique, jël oto état ba fa, jël garde corps état bàyyi, ànd ak ay garde corps personnel am, muy ñoom ay limousine, ay ñoom moom ñooñu mu daan àndal, ñoom la àndal, jël oto personnel am, def ci essence, dem ca réunion politique am. Ce qui veut dire que moom xàjjale na ñaar yooyu, liñ ko dénk muy yëfi askan bi ak li nga xamante ni mooy parti bi muy gérer. Def na, il parvient à discerner les deux. Ñun loolu lañ soxla ci njiit. Jub, jubal, jubbanti googu noonu, ci kàttanu Yàlla dina am, dinañ ko def de. Beneen bi li ma doon wax rek, réew mi dina neex, dina baax, ndax gis ngeen pont bi ñuy wax ay autoroute, autoroute de l'eau. Mais xoolal yooyu vision, autoroute de l'eau, foo xamante ni fu ay tool nekk ci ay 200 et quelques kilomètres, ñu def fa autoroute boo xamante ni si ndox lay ravitailler tool yi, nga xam ni 12 mois sur 12 bu loolu sottee mën nañ koo bay. Lii la Sénégal la soxla woon, lii la Afrique soxla woon. Wallaay, réew mi dina baax. Yéen ñi sàcc nag, di ngeen ko delloo si par A ou par B, parce que alal ji moom moo leen ko, di ngeen ko delloo si de. Bon ngeen torop ta fatte. Billaay, yéen a ñu la jël. Yal nañu Yàlla àtteeg yéen. Billaay, yéen li ngeen ñu teg Sénégal yii, yal nañu Yàlla àtteeg yéen.